Ba tey yeeyu ci yàbbi mbaadu waa ji daa pare te Sénégalais yi yëguñu ko, di question bi nga xam ne rek ñëpp ñi ngi xëy di ko laaj. Gannaaw le 4 avril bi nga xam ne rek moom la ñu nekk, moom mi di njiital réew mi di président Macky Sall, ñu bare bari doon ko xaar ci discours bi nga xam ne rek mi ngi koy amal buñ ne suba la 4 avril, ci guddi gi nga xam ne rek sénégalais yu bari dañuy toog jàpp seen télé pour kat fa seene diglu yu bees yu nga xam ne rek day xew ci géewu ko politique gi. Wante kat bi la yoon phrase daal di xëddeen, comme niñ koy faral di waxee, nekkat moom mi nga xam ne moom lañ dénk suñum réew doon xaar nag mu indi ay leeral yu nga xam ne rek dina tax nu golo xam boote doomam. Wante kat jamono yi ñu toll nii mën nañ yeeyu ca yàbbi wu ca, di mbir mu nga xam ne rek bés bu tension amee fii ci diwaanu Sénégal, mën nañ ne loolee moom mooy première mbir ma nga xam ne rek moom moo waral tension yu ni mel. Li ko waral nag du lenn lu dul moom mi nga xam ne moom mooy président Macky Sall, gannaaw nag bi mu daal day janook askanu sunu gaal niki démb, doon wax fan la jëmale réew mi ak fan la jële réew mi ak ay jaar-jaar yu nga xam ne rek jot na fee xew depuis le 4 avril bale passé rek. Macha Allah, ñu baree bari kat ne gongo armée bi kat takku nañ taxaw ba dëgër, ne kat kenn mënta jàmmarloo ak ñoom, ne doole ja bari na lool. Wante kat loolee nekkul ne danga koy wan wala sax nga koy xuuxalee teg si tamit di ko xoqatalee say adversaire politique, ndaxte bu ñu xoolee dañuy gis ne armée la tax mu jug nekkul ne moom mooy pour jéem a dóor saw askan wala jéem a xas saw askan wala jéem a tuutal saw askan. Déedéet, nekkat la leen tax a jóg du lenn lu dul fa seene défendre ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu réewu Sénégal, fa seene leen a taxawu ci seen man ak seen tële. Loolee nekkoon li nga xam ne rek ñu baree bari moom lañ doon xaar ci ki nga xam ne moom mooy président de la République. Waroog na kàddu ya nga xam ne rek gis nañ ko mu daal di koy yëkkati, dontele ñu baree baree bari daal di jot a rafetlu li nga xam ne rek moom mooy taxawaay ba. Wante kat au contraire ñu baree bari daal di jot a ñaawlu li nga xam ne rek moom mooy taxawaay ba. Nekkat jamono yi ñu toll nii, ñi nga xam ne rek ñoom ñoo opté woon pour dem dugg ci li nga xam ne rek moom mooy corps bii di gendarmerie wala police wala sax ñi nga xam ne ñoom ñooy militaires yi, nekkat jamono yi ñu toll nii mën nañ ne ndaw ñu si baree bari dañuy bëgg a daal di summi li nga xam ne moom mooy seeni dàll. Nekkat neexoon na leen lool, wante liñ gis jamono yi ñu toll nii xamuñu ko, ne gis jamono yi ñu toll nii miinuñu ko, te du lenn lu dul nag jaay doole ak xoqatal gi nga xam ne rek mi ngi am ci biir réew mi saa su ne. Wante kat loolee mën nañ ne la ko waral du lenn lu dul ay ndigal yu nga xam ne rek dañuy faral di gis ndigal yooye di jukk te nag du jóge ci kenn ku dul ki nga xam ne rek moom moo waroon a yor lii di suñu kaaraange, waroon a yor ñii di askanu sunu gaal, waroon leen a dimbali ci jafe-jafe yi nga xam ne rek moom la ñu toll. Gannaaw nag direct boobee nga xam ne rek ma ngi ko doon def ci jamono yi nga xam ne nag kii di président Ousmane Sonko mi ngi génn di xamle ay kàddu kene kat Macky lim bëgg ma nga sa nekkat du lenn lu dul not askanu sunu gaal, du lenn lu dul xoqatal askanu sunu gaal, du lenn lu dul jéem leen a tiital. Kon nag moom mi ngi réussir 100% li nga xam ne rek loolu la bëgg. Waroo ak lool yennati gis-gis ci ñi nga xam ne rek dañoo jàpp ne kii di Ousmane Sonko war naa toog te bàyyi topp gi nga xam ne mi ngi koy topp kii di président Macky Sall, bu fekkente ne bëgg naa bokk ci élection 2024 yi, ndaxte kat day jàpp nañ ne boobu ba tey galgal yi mi ngi des, te galgal yooyu nag moom moo nekk galgal yi nga xam ne mën naa andi lii di ay problème yu nga xam ne rek day faral di répété wu saa su ne, te problème yooyu nag dara waralu ko te tamit dara juru ko lu dul jàpp gu nga xam ne kii di Ousmane Sonko jàpp na ko ne moom war naa mën a participer ci élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal. Donte le kat ñu gis suñuy naataangooy journaliste yow, rawatina nag ñenn ci nga xam ne rek ña nga féete foofale ca bitim réew, nekkat kii di président Macky Sall moom pare na te sax passé na pare lii di troisième mandat bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee. Li ko waral nag wala sax li nga xam ne rek moom moo koy firndeel moom mooy ne booba ba tey, jamono yooyu ba tey, kenn déggul wala sax Kenn gisul mu yëy yàbbi ci mbir minimel. Te nag jamono yi ñu toll nii dem bañ naan 2024 li si des matatul un an, su boobaa dañuy xam ne kat kon njaw des na xamin. Li tax njaw des xamin nag du leen lu dul moom mi nga xam ne mooy ndey mbill gi waroon a leeral askanu sunu gaal, wante kat génn fa dem ba sa ay site yoo xam ne rek ña nga foofale ca diwaanu bitim réew di fa wax yennati soxlaam. Gannaaw nag ay question yu nga xam ne rek jot nañ ko posé sax bam xam ne que ne troisième mandat nekkul ne loo xam ne lu ñu tere la, dontele nag pareegu si ba tey, maanaam waxagu si dara comme ni nga xam ne rek noonu la ñu ko diggee woon. Te tamit mu daal di koy feddaliwaat nekkat jamono yi ñu toll nii am na plein droit pour nag fas yéene daal di participer ci li nga xam ne rek moom mooy élection 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, donte le kat nii wii nii non, maanaam waxagul ne day bokk wala tamit du bokk. Loolee nekk mbir mu nga xam ne rek jamono yi ñu toll nii ëlëm na ñii di sénégalais yi. Sénégalais yi waaru yëpp démb nag gannaaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi, l'invitation ba nga xam ne rek jotoon nañ ko te ñu baree bari ne woon dañuy caaxaan, danañ dem ndaxte dañuy sopp, wante kat mën nañ ne daal dinañuy mujj dëggal seen bopp nekkat teguñu seen tànk ci li nga xam ne rek moom mooy 4 avril boobee. Dontele kat ku nekk ak ni nga fësalee li nga xam ne moom mooy sa mbégte ci 4 avril bi, ku nekk ak yoon wa nga xam ne rek moom nga ko jaaree, wante kat demuñu nag di wuyu ji li nga xam ne moom mooy l'invitation ba nga xam ne rek kii di ministre de l'intérieur ak kii di Macky Sall ñoo ko daal di déposé pour nag l'invité ñi nga xam ne rek ñoom ñooy opposition bi, pour nag ñu fas yéene teewee li nga xam ne moom mooy célébration 4 avril bi nga xam ne képp kuy sénégalais rek ci nga bokk. Wante kat mere ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur tax waa Yewwi Askan Wi ñoom it génnoon def li nga xam ne moom mooy seen déclaration, gannaaw nag ba ñu xamle que ne ñoom seen tànk du dëgg ci fi nga xam ne rek moom mooy 4 avril boobee. Donte nag mën nañ koo defee ci beneen façon, mën nañ koo defee ci beneen yoon woo xam ne rek wu waroo lool la ak yoon wi nga xam ne rek ñun moom la ñu bëgg a jaar, te yoon woowee nekk yoon wu nga xam ne rek mënuñu saa jaar. Jamono boobu nag fekk na ñii di jeunes yi ñi ngi jooy ak naqarlu dëkk bu metti bi ak timit jàpp gi nga xam ne rek ba tey mën nañ ne mi ngi wëy di continuer. Gannaaw nag moom mii nga xam ne rek moom mooy Ousmane Diagne mi nga xam ne rek daal di nañ koy jot a convoqué ci information yu nga xam ne rek jot nañ ko këne kat képp ku fa dem moom boo amul sens dinañ la téye te tamit di nga fa toog, ndaxte kat gis nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kaso yi depuis boobu ba tey kaso yi fees dell, te nag mënuñu leen a sax libéré wala sax ñu lijjanti li nga xam ne rek moom mooy seeni dossier pour nag ñu xam fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Wante kat dañ leen di bàyyi ci biir kaso yi ñu nekk fa di tambambaalu ci ku nga xam ne deful, waxul, taqewul, laalewul ci lenn lu nga xam ne rek yëfi trouble à l'ordre public la wala sax koo xam ne rek day yee fitna, ndaxte kat bu ñu xoolee ñay yee fitna xàmmee nañ leen bu baax a baax ci biir réew mi. Wante kat comme niñ koy faral di ko baaxoo di waxee rek saa su nekk nekkat réew mii di Sénégal buñ fàtte ne dafa am lii di kumba am ndey ak kumba amul ndey ba tax lu waay neex def. Di leen di jaajëfal, di leen wax ngeen di wéy di abonné ba beneen yoon.